Woy neex yi lañ tàmbale cérémonie bi xam ne mooy màggal génnum 45e promotion École nationale de police. Atum ren bi nag ñu formé ci lu ëpp 1000 élément, ñu jàpp ci lu toll 13 officier ak lu ëpp junneex lu teg ci agent de police.
Importance bi mooy, xam nga, xale yi bu fekkee dañuy doog a dugg police, di doog a ñëw, dañ leen di njëkk a tàggat pour xool ndagam am nañu matuwaay pour nekk élève policier, ndagam aussi métier bi leen di xaar dañ ko bëgg, ndax sonal li ñu leen di sonal ak li ñu leen di teg ndagam dañ ko attan. Bu ñu demee nag ba loolu jeex, nga xam ne ñii nag vraiment wane nañu seen détermination, seen fulla ak seen fayda pour nekk officier, pour nekk policier. Ñu def cérémonie bi pour wax leen ni rek léegi nag police boo fi nekkee si réew ngay liggéeyal. Waaw, réew mi nag drapeau bi moo koy symboliser. Waaw, ñu wax leen sensu drapeau bi lan lay tekki. Waaw, loolu moo tax ñu expliquer drapeau bi nekk, xamal leen léegi dès maintenant yéen seen réew ngeen fi nekkal, réew mi ngeen di liggéeyal, te seen mission lépp lu réew mi laaj war nañ dara seen bakkan.
Ay kilifa yu bëri nag teewee nañ cérémonie bi, ñu mën cee jàpp Ousmane Sy mi nga xam ne mooy directeur général police nationale, ay directeur ak chef service de police nationale ak ay autorité diplomatique, militaire, ba ci sax ay autorité administrative. Ndaw yi soog a pare seen formation nag jot a def benn défilé de présentation ci seen kanam. 45e promo bi nag ñëw na ngir yokk doole policiers yi xam ne ñoom ñoo leen jiitu te xam ne ñoom ñoo fi nekk ngir sàmm kaaraange doomu aadama yi ba noppi fexe ba benn yëngu-yëngu du mën a am ci mim réew.